Ne ni fés na ci mu di jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram ci biir réew mi, ay kaddu yi mu yëkkati ginnaaw sax benn réunion bi mu doon amal ca diwaanu Matam, mu jur ay coow yu baree bari. Tey ji Cuun, bu ñu ko gisee moom la ministre de la santé génn na sax daal di defaat beneen communiqué di xam le ni ay waxam peut-être dañ ko bëgg a yàq wala sax ba mu ciy wax jubluwu ci woon lenn li. Est-ce que loolu aussi excuse la ci kilifa gu toll noonu?
Yàqu ñoo xam de moo ko wax. Lu mu làkk dégg nañ ko. Mu wax loolu na erreur wala dafa juum. Loolu mooy wax ji. Mais loolu kenn du wax ne dañ koy yàq. Yàq mooy nga wax dara, nit ki modifier sa wax, mu tekki leneen loo bëgguloon wax. Mais lu mu wax kay pulaar la. Pulaar boobu boo ko déggee, li mu wax dafa rëy. Loolu constitution daf koo dàq. Constitution moom moo ne waruñu discriminer kenn ndax fi nga far wala fi nga féetee wala sa ethnie wala sa xeet wala sa parti bi nga bokk. Maanaam sa gëm-gëm politique, kenn warul la discriminer ndax loolu. Maanaam ci bu dee da ngay wut liggéey, kenn warul la ne doo liggéey parce que jigéen nga. Mu dem ba sax mu ne même boo tànnee doon leneen nga tudd orientation sexuelle, kenn amul droit mu ne la doo liggéey parce que loolu nga. Léegi loolu bu fekkee ne da nga nekk ci réew boobu noonu, constitution bi wax loolu et code du travail bi wax loolu, donc nit ki nga xamante ni moom mooy autorité ci réew mi, mënuñ ko nangu mu wax yenn kàddu yooyu. Donc man comme naa ne peut-être dafa juum, mais vouloir dire que dañoo bëgg a yàq sama wax moom, vraiment loolu du wax. Parce que li nga wax loolu la gars yi tekki. Ñu ko dégg aussi xam na li nga wax loolu la et loolu waroo ko wax.
Nee na bëgg na sax li nga xam ne wax na ay militants Pastef lay xool ndax Pastef nga bokk, waaye aussi dafay fekk nga am ay compétences ba pare.
C'est-à-dire loolu amul fa ay qualificatif la ñu war a génnee, c'est ça le problème. Ndax xam lu ñu fa war a def, les citoyens, point. Les citoyens compétents, point barre. Sinon gars yi lu ñu lay waxal nag mooy nga naan état pastefien nga koy bañ. Suñ bi mën nga ko wax ci bañ ci wax, mais ci jëf bi yaa ngi koy jëfee. Am na yoo xamante ne même loolu sax c'est pas élégant, même soo ko narul, soo naree yenn yi, soo ko naree doo ko wax. Soo ko narul, soo ko naree doo ko wax. Parce que li ñu doon xeex ci Macky Sall mooy da ngay dem ci benn ministère, benn direction, ki ñu fa nommé, da ngay jàpp ne sax yaa ngi ci koñ, yaa ngi ci dëkk boobu. Mooy da ngay gis ne ministère bi bu waa Kolda bu amee ministre bi dëkk Kolda, da ngay gis ne mu indi fa waa Kolda yépp, mu indi fa waa Kolda, nommé ñii, mu nommé leen ay service, ñii mu nommé teg leen fii, mu teg leen fële, ñii def leen ay chargé de mission. Nga dem ci benn direction, nga dem LONASE, ki fa nekkoon, nga jàpp ne moom tamit dafa indi waa dëkk mi yépp. Nga dem Sénélec bii nga xamante ni Maodo Matar Cissé du ma ko yoroon Dagana, mais am na boo fa fekkee, boo demee Sénélec bu mu fa nekkee ba léegi sax, waa Dagana ñu bëri sa mbokk boobu, bu dee da ngaa bëgg a si gis sa mbokk te mu dëkk Dagana, demal Sénélec parce que ñoom ñoo leen fi indi. Nga dem également Kaolack, Sénélec boobu bi tey nekkee, dafa indi waa Kaolack yëpp, lu mu fa indi ëpp na 100. Léegi nag yooyu, c'est-à-dire que loolu la ñuy bañ.
Am à la
Léegi bu fekkente ni loolu ngay bañ, xeex ko, di def ce qu'on appelle le recrutement politique, clientélisme politique. Donc loolu su boobaa ñi nga xam ne décidé wuñ def politique te ñu mën Fatou mi nga xamante ni moom mu ngi toog këram, dem na jàngi, def lu réew mu wax yëpp def na ko. Réew mi yaakaar ci moom, mu war a dem liggéey. Kooku bu ma nee nga ko war a jox liggéey, mais waroo ko xeeñ liggéey parce que bokk ci parti bi. Parce que discours yooyu genre yooyu lay def, alors que ci république nag ñëpp yem, ñëpp war a tolloo. Donc ku nekk li nga yelloo ci réew mi dañ la ko war a jox, muy cër, muy liggéey.
Ouais. Voilà, mi ngi noonu. Saa Wolof, ban commentaire ngay def peut-être ci wax boobu nga xam ne moom la ministre de la santé daal dina ko wax?
Ñaawlu ko njëkk wayu këpp gaal dees ko way ci tefes, te dafa am lu taxoon nit ñi di wut changement. Doon naa xaw a nangu sax nga ne compétence égale, te loolu sax moom mun ko wax en tant que ministre. Xam nga sa Wolof mën na ko wax en tant que analyste wala keneen ak keneen ak keneen di wax. Moo tax saa su nekk may wax yenn militants yi, parfois da nga gis pression bi ñu jël, ñu ne boobu ba léegi nangam nangam. Xam nga nit ñi lu ñu war a jàppee équipe gouvernementale, maanaam ñuy fexe pour xëy am. Gis nga direction yeeg yooyu yëpp pour ñoŋal Sénégal ba ay liggéey soqi koo ci. Xam nga bu nit ñi jàpp ne rek ci ministère yi fa la liggéey di am, loolu ku ko def sa bopp rek juum nga. Dañu war a liggéey ba nga xam ne créer condition yu Sénégalais yi taxawale ay xëy yu mucc ayib. Gis nga privé ci état bu normal, la nga fa mën a am ci payoor, normalement waroo ko am sax ci bu la état jëlee. État liggéey ci sacerdoce la, coono la war a nekk. Gis nga bu ñu ko jàppee noonu, amul kenn ku lay wax. Gis nga moo tax gis nga militantisme parfois dañ ko war a jàngale, te dafa am ñu ko manqué trop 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 trop. Politique, c'est de l'art. Yéen a koy wax sax, l'art de bien gérer l'affaire de la cité. Li mu wax nii boo xam yàq na lu bari, te nekk ci secteur boo xam ne bokk na ci secteur yi ëpp solo ci Sénégal, mais ñu gën a ñàkk a sentir. Gis nga gouvernement boo xam ne Mabouba Diagne da caa nekk, El Malick Ndiaye ne ca, nga mën a xool ay Moustapha Ndiack Sarré ne ci, Abdourahmane Diouf ne ci, Bamba Guirassy ne ci. Ñooñu mu wóor la ne ñooñu vitesse la ñuy daw. Mi ngi mel ni rek ci compétition la ci équipe nationale. Yow ñu dénk la lu toll ni santé. Non, war ngaa fexe liggéey ba nga xam ne sa liggéey mooy wax sa place. Mabouba Diagne, liggéeyam mooy wax ci place am. El Malick Ndiaye noonu am ci ay jàmbaar. Yow nga nekk foofu, yow yaay ministre bu ñu gën a ñàkk a sentir, te waroon laa gën a sentir. Waroon a joxe ay sa conseil des ministres ay proposition. Variole du singe nekk fi. Ànd ak loolu, xoolal suñu biir dëkk bi ci côté boobu nga waroon di interpeller même sa ay moroomu ministre, parce que réew maa ngi mel ni Rido Maïga, te problème boobu dafay guetter Afrique. Gis naa conseil des ministres démb, premier ministre laal na loolu. Mais da nga gis ñu ne la ministre sàngam wax nangam nangam, mais jamono bi ministre boobu, ministère boobu lañ waroon a gën a sentir, surtout ci conseil des ministres, parce que prévention daf ci ànd. Temps normal ci la ñuy waajal lépp, mais waa ji doo sentir. Tey rek nga ko doog a sentir. Man turam sax xaw ma ko bu baax, mosuma xam ne sax dafa bokk Pastef.
Ibrahima Sy.
Si, voilà, man tey laay doog a xam sax ne Pastef la bokk. Dama yaakaaroon ne sax ci yeneen gars yi, te nag ku leen xam, surtout nawle Pastef bi fa nekk, Birame Souleye, ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk. Mais ñooñu da ngay gis ne dañuy kii ba nga ràññee leen quoi. Mais moom ci lii rek nga ko ràññee, maanaam bi mu njëkk sorte bi mu njëkk a def, neewuñ la peut-être xanaa Touba, le fait que budget santé liñ ci def, te xaj na loolu xaj na kiyam la, mais mën nañu ne comme màggal la ak yooyu sax, tous président bi nga ciy gën a gis wala premier ministre. Na jéem a defi résultat moo gën. Ba léegi du ko fi bari. Man gis nga gouvernement bi, maa ngi ciy gis ay nit ñoo xam ne laay bu bale gi yëngu moo ñu xam ne seen yoon nekku ci. Gis nga ñi fi fal ministre, yow foo xam ne amul cumul, mënoo nekk ministre ba nekk maire. War ngaa daw jinaani, mënoo nekk ministre ba nekk conseil départemental wala xam nga conseil régional.